C'est important.
Mën naa ko leeralal tuuti.
Alors Voilà, en attendant kii di ñëw di jël.
Allez-y.
Non.
Abou Diallo.
Baykat baa yëngu, baykat baa yëngu.
Waaw, baykat baa ngi yëngu léegi. Non, bàyyi Abou Diallo wax ba pare, après peut-être moom mu rebondir. Alors.
Mais c'est très intéressant comme ñoom am nañ liste. Cette fois-ci mooy ñoom décidé nañu ñoom dem ci Assemblée nationale, parce que li ñu wax, c'est vrai, kenn du leen xeexalu leen. Baykat yi dañ leen di utiliser, dañ leen di utiliser. Bu campagne jotee, ñëpp daw dem seeti ji baykat yi, fekk ji leen ci seeni tool. Bu campagne jeexee, ñu dem ci bureau climatisé yi, fàtte baykat yi.
C'est ça.
C'est-à-dire li jot, parce que fii li mbir mi ne ku ne sa secteur, ñi ko xam, les ña fa ñu koy dund, parce que bay wàllu mbay kenn du ko régler ci séminaire ci hôtel yi. Ministre mbay du tourisme agriculture. Seen ministre demoon na ba ma jaawale kook Mame Ndiaye Savon. Seen ministre bu bees bii, xaw ma nu mu tudd.
Mabouba Diagne.
Mabouba xaw ma, demoon na ba ma jaawale kook Mame Ndiaye. Parce que bavardage.
Ak TikTok.
Ak wër bañ naan sax camping car lañ koy utal fu mu dem. Bi ma gisee mu ne bëreet, li mu wax yépp, autosuffisance waroon naa am, bay jëf la àndal. Mais parce que moom mu ngi woon ci beneen secteur di defal boppam activité, ami matériel am, ami moyen am, ami financement am, état bi fi ne woon jàppale ko mu def ay financement am. Loolu lañ jël comme exemple ne c'est un homme du sérail. Ñu am benn complexe ñoom bu état bu nit ñi am, mooy dañ jàpp ni baykat bi nekk fële ca Saalum, baykat ba nekk fële, nga fekk ko Mbirkilaan wala nga fekk ko Naawel wala nga fekk ko Fuuta wala nga fekk ko Tamba, Missira, ñoom dañ jàpp ni ñooñu xamuñu. Pour ñoom dañ jàpp ni ñooñu xamuñu. Pour ñoom cadre ak ingénieur u baykat mooy ñi ñu jàpp ni ñoo nekk fii ci bureau yi, mooy ñi nekk ci école bi, ñooy def séminaire, ñooy def formation, ñooy dem international. Alors que baykat bi toog fee, tubéy bi xotteeku, mu def tengaade bi, def leneen, kooku ci wàllu boppam boo ko tiimee laaj ko luy rek luy problème mu bay bi, mu réglé la ko. Parce que wax na ko léegi ci CNIA bi, problème intermédiaire la ñu am. Problème mu intermédiaire yi dugal seen loxo ak les baykat de dimanche ñi nga xam ne fii la ñuy tëdd ci seen bureau yi, seddoo jiw bi, nekk intermédiaire yi ci biir. Beneen bi ci topp aussi tamit, mais bu ñu bëggee régler problème bi, mais l'ex importation diwlin bi, état du Sénégal bu bëggee solutionner le problème de la Sonacos, du bàyyi ay nit ñuy dugal diwlin te ñiy dugal diwlin bi doon seeni xarit di leen accompagner ci élection yi.
Surtout.
Mais bu ñu fermé woon loolu rek, ñu jëfandikoo rek li ñu am ci Sonacos, mu réglé wu. C'est-à-dire c'est ça le problème. Beneen bi ci topp mooy Sonacos, état bu fi jaar politiquer ko. Directeur général bi ñu fa teg day politique, du appel candidature moo ko fi dugal. Ñi fa jaar ñëpp bu ñu yegsee, masse salariale bu ku yegsi yokk say militant, clientélisme politique moo fa am. Ñii ñëwaat, gis naa ñoon usine décortiquage xaw ma wër ko. Sonacos problème day problème décortiquage. Sonacos ñu war ko teg, ibbi ko, def état de lieu, réévaluer ko, tas usine bi, def ko comme ni ñu def Sonatel. Sonacos dañ ko war a def comme ni ñu def Sonatel, ibbi capital bi, paysans yi dugal ci seen loxo, am ci ay actionnaires, ñu woo ay entreprise CDC dugg ci, ñu fexe ba société yu mag yi fi nekk yépp dugal ci seen loxo, mu nekk capital. Parce que suñu régler problème mu Sonacos, Sonacos c'était national, fépp la am, ci région yépp la am. Mais boo réglé loolu ba pare, nga fermer frontière bi. Ñu bëggee régler problème bi, ñoom Babacar Ngom, bi ñuy régler problème mu aviculture bi, mais dañoo fermer, tëj ba mu nekk industrie. Ba tey ginaar ñu dem autosuffisance ba régler ba jeunes yi léegi di jaayal seen bopp ginaar partout.
Si.
Mais même état boobu moo ñëwaat songu Babacar Ngom ne da koy toroxal. Parce que boo demee ba nekk industriel bu mag, nga nekk menace ci ñoom. Bu dee privé nga, bu dee capitaine privé nga, da ngay nekk menace ci état yi. Ñu tag la ay impôt, taxé la, sonal la. Bi Babacar Ngom soxlaa teeram fële ne Bassirou Diomaye mi moo génn tuumaal ko, yàq xelu ñëpp. Te pendant ce temps ay étranger lañ jox terre yooyu. Moom président bi am na fa délibération boo xam ne bàyyi ci déclaration de patrimoine la feeñ, te tuumaaloon na Babacar Ngom affaire ba ñun ñi ñëpp mu yóbbaale ñu si. Babacar Ngom baal ñu àq. Boobu dañ jàppoon ni li ñu Bassirou Diomaye doon wax, waaye bi mu génnee patrimoine am, nekkete am nay terre moom te du privé foofa. Te yow sa bos au moins tabax def nga ci industrie.
Au moins da nga ciy bay te sénégalais nga, te après am nay sénégalais yu jël seen suuf jox leen ko. Sonacos, il faut que loxo politique bi génn ci. Depuis Abdou Diouf, depuis Ablaye Wade, après ci Macky Sall, dernier directeur yi mujjee Sonacos, Sonacos la ñu ñëw, gerte bi, wàllum jënd gerte bi, ñu dugal ci seeni famille, dugal ci seeni xarit, dugal ci seeni rak, dugal ci ñëpp. Problème importation de l'huile bi tamit ñu régler ko, parce que bu ñu bëggee problème bi réglé wu, dañuy wax ak baykat yi, parce que baykat yi ci suuf ñoo am problème, intermédiaires yi ñoo leen sonal. Li nga wax nii, système bi ay plancher nangam, mais état dëkk da ngay am statistique yi. Sénégal bassin arachidier la, mbayum gerte dafa bokk ci suñu dund. Kër goo dugg, mais àll bi moo yor taax yi, parce que nitu àll yi dañuy jàpp ni ngay jàpp, mais ñoom ñooy dundal ñi ci taax bi. Boo ñëwee fii à l'université, ñoom ñii ñëpp ñoo jóge fële ñibbi ci seen bàyyi fayal leen ci gerte lañ leen fayalee. Ñu bari seen papa yi ci gerte, Abdou Diouf papaam ci gerte gi la nekkoon, ci gerte gi moo fayal cadre yi ñu dem jàngi ji ñëw. Mais ku ñëw fàtte mbay mi. Waaw, léegi danger bi gën a am, yow ñu ngi jëm ci industriel yi, ñu ngi jëm ci machine bi ñuy wax léegi lu nit daan def machine moo koy def. Adduna avancé, ñu ñoom suñu baykat yi ba léegi nekk ay paysans.
Très bien.
Bu tracteur yi ñëwee, doo xam fu mu dem, ñu jël ko jox ko benn nit. Mais le problème, comme yéen ñëw ngeen ne da ngeen koy régler seen bopp, léegi foofu lañ leen di xaare. Mais fulla bi mooy ñoom baykat yi seen wàllu bopp ñoo war a feri nax, feri ay nax ba nga xam ne ni bu gaa yi ñëwee ñu teeru leen, fekk si leen ci. Beneen bi fi may mujjee, ñu ngi wax bay rek, boo nee fii ñu ne gerte, filière banane. Actuellement filière banane mu ngi souffrir. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, c'est un producteur de banane, xalif général Dakar bi. Mais ndox mi, crue bi am na ya laal nay toolam. C'est des centaines de personnes la fay employé. Filière banane dañoo demoon, état bi fi ñëw dugal ci 2 milliards. Man dem naa fa ànd ak Mouhamed Mangane ci Corprobat boobu. Intermédiaire yii ma lay wax, ñii nga xam ne ñoo nekk fii ci ARMP yi, tardé leen. Bay dafa xaar yooyu, dafay xaar ay ARMP ak CNP ak DCMP. Bay day xaar loolu.
Très bien.
Mais bay moomu noonu bloqué leen ba ñu nekk fa. Gis nga la ñu jot a def ak is néew, perte nañu 9 milliards ci crue bu mujj bi Tamba. Mamadou Oumar Sall def ci investissement yu am solo, am solo. Tey jii nii plus de 10 000 personnes ñu ngi am problème ci affaire boobu, te gisuma ci état bi fenn. Gis naa président ak premier ministre ñëpp jaar fa te kenn waxu ci. Waaye léegi bu dee secteur banane boobu nga xam ne ni ñuy importé ci banane bi rek, Sénégal li muy consommé ci banane rek, ñoom zone boobu yëpp mënoon nañ koo régler bu dee état bi moom dugaloon na ci loxoom. Waaye léegi dëkk boo ko boo nee souveraineté alimentaire, xam nga fan nga koy commencé? Mooy da ngay fexe ba baykat bi nekk ci àll bu ndaw bi, waa Dakar yi ñooy quitté fii dem foofu pour uti ji liggéey. Parce que soo gisee exode am, c'est parce que dafa amoon sécheresse. Soo gisee exode am, c'est parce que nawet moo jaaru. Te léegi ñu ngi ci artificiel, ndox mi ñu ngi drainer ndox mi, dex bi, ndox mi ngay perte ni yëpp bu ñu ko branché dem fa. Beneen bi si topp mooy suñu kilifa diine yi, ñoom ñëppay bay. Koo ci gis mu ngi yor tool, te la ñuy bay ñoom xaaj bi moom la ñuy dundalaat taalibe yi, moom la ñuy defaat ci biir kër gi. Boo demee sëñ Moustapha Bassirou Mbacké, wax naa leen ko ne leen il faut que ñu toog jàng Serigne Cheikh Gaynde Fatma modèle am ba ci filière banane bi Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, filière kii bi sëñ Moustapha Bassirou fii fi mu wër Sénégal yépp. Tey Serigne Moussa Nawel dara du jógee externe, lépp ci biir këram. Serigne Mansour si borom daara ji ci ngooñam la daan yóbbu ay junni nit màkk. Buleel dimanche bii di ñëw si la sëñ Moustapha Al Amin di delluwaat ci toolu sëñ Abdou Al Amin.